ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci site bi di Ahibahi Khadim TV, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci ngën gi mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu jaayanteeg Cheikh Moussa Mbacké Mohamed. Tey nag ñu ngi fii ci gàmm gi nga xam ne moom la ñuy amal chaque année fii ci Taïf, sunu sëriñ Cheikh Moussa Mbacké Mohamed di ko woote, ñuy ñëw di fa amal liggéey bu am solo. Fii nag ñu ngi nii ci sous commission sécurité ak ki nga xam ne mooy njiit li di sëriñ Sam Seck Ridial. Ñu fas yéenee seq ak moom ay waxtaan ginnaaw bañ ko nuyoo, ziar ko. Kon suñu nuyoo ak sab nuyoo ak suñu laaj bu njëkk day ànd rek, ñu njëkkanteeg waxtu wi. Waaw, ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, ñu ngi lay laaj nan ngeen waajee woon bis bi ak nuyoo bi. Bismillah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di delloo nuyoo ak siyaar ak seeni spectateurs yëpp, seeni auditeurs ak seen auditrices yëpp nag, di leen siyaar bu baax, di rafetlu itam seen liggéey bu baax a baax. Waa di wax ne maanaam sous commission sécurité, sunu waajtaay, comme ni nga ko waxee, mooy ñi ngi ko tàmbale woon ci bi ñuy waajal rek màggal gu njëkk. Lan boole woon waajtaayu màggal gu njëkk ak gàmmu. Loolu moo tax tamit ndigal la fi dox ci diggante bi muy Daaru Salaam Bokki Barga yàqal lu nu dara, ndax boo fekkoon nañ ci ay waajtaay. Neen ko waajee itam mooy dañoo ubbi benn groupe WhatsApp boo xam ne dafa concerné sécurité yëpp, nga xam ne ñi nekk Ngaay ak ñi nekk Tamba, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Dakar, Touba, maam gox yu fasantikoo yi, mën nañ di réunion guddeeg bëccëg, di joxe seeni xalaat te duñu gisante. Loolu moo nu gën a dimbali. Leen ko waajal nag ren, bu ngeen gisee abiyaas bi muy der yi ngay gis nii, maanaam dañ ko dolli ci waajtaay yi daan def, nga xam ne sécurité yëpp ñoo koy nuróole. Am na ay gilet yoo xam ne tamit dolli nañ ko ci, yoo xam ne sécurité rek moo koy sol. Am na ay lampe torche, ndax xam nga fii guddi gi day xaw a lëndëm, ca li ngay garder wala nga koy sécuriser dafa war a leer. Am na ay téléphone, waaye téléphone yi nag Sëñ Baara Mohamed moo nu ci defal ak jàppandal, ndax waa Afrique du Sud ñoo ko amoon, doon ci liggéey ci tool yi Daaru Salaam Bokki Barga, waaye bi mu jeexee Sëñ Baara da leen wax pour ñu jox nu ko. Yooyu moom wax dëgg Yàlla jënduñu ko. Waaye propos bi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla defoon nañ ko ci suñuy waajtaay, sëñ Baara ak équipe am jàmbaar lañ ci lool, ndax bi ñu defee suñuy propos wax leen ko, wala danañ ci lu ci bari daal, donte la sax nag wala dewoon lépp, waaye ñun suñ bopp rek dañoo jaayante ne lépp loo xam ne commission bu mag bi wala dewoon ko, ñun dinañ ko jaayante, ndax danañ fexe daal ba ñun àndal ñu topp suñ ginnaaw, duñ tumuranke dara, duñ jaaxle dara, lépp lu nu wax mu dugg suñ nopp daal fas nañ ko yéenee def. Maanaam bu njëkk ba fii may wax yow daal, lépp loo xam ne comité bi ma jiite muy sécurité wax nañ ma ko mu dugg sama nopp, xanaa lu ma yëgut, waaye lu ma wax mu dugg sama nopp moom fexe naa ba jaayante nañ ko ba am na. Waaw, li ci ëpp solo rek mooy tey gis nga ko ni maanaam fi nga ñëw nii muy seen baas, te loolu xam nga boo seetloo daawut am, te ci màggal gu njëkk gi la tàmbali. Fii nii am nañ fun baase foo xam ne ñun ñëpp dañ fay daje en rassemblement, di xamante, di gisante, ndax ki nekk Tamba ak ki nekk Touba ak ki nekk ci gox yi fasant ko yi mën nañu déggante war sa, waaye nag gisante bi, yabante, tooñante, maanaam seq liggéey bi, kon teg fi béréb nga xam ne kii mooy sa kilifa, moo la fa teg, nga respecté ko ba loola jeex, nga dellusiwaat, ñu defaat beneen changement, ñeneen monté, ñii di ñii kii. Loolu daal wax dëgg Yàlla rassemblement bi ñuy def nii di daje suñ biir yombal na ko, te loolu lépp ci waajtaay la yoo xam ne nii. Li gën a neex nag ci sécurité mooy wax dëgg Yàlla lépp lu nu réunion dañ koy respecté ñu ñëpp. Waaw, amagut lenn loo xam ne réunion nañ ko proposé ko am kenn ko jalgati ci ñoom. Liggéey bi itam dama leen cee jiite rek, waaye ñoom ñëpp day mel ni gënuma leen ko bëgg. Du ma wax ne sax ñoom gën a bëgg, waaye gënuma leen ko bëgg moom. Waaw, ñoom ñëpp ci am yéene. Waaw, ndax man damaa tàllal sama loxo rek kenn ku ne ci ñoom ne leen njiit ñun ñëpp a jiite, ndax li tax ñun ñëpp a jiite mooy ñun ñëpp am yéene ci li ñuy liggéey. Kon ku ne nit ki nag la mu bëgg am ci yéene war na ci am xalaat. Waaw, lu ñuy xalaat ñoo koy xalaatandoo, lu ñuy des ñoo koy nasandoo, lu ñuy nocc ñoo koy nocceendoo. Su noppee ma wax jëwriñ ñu topp ci man ñu doxal, muy ku mel ni sëñ Mbàkke général, ku mel ni sëñ Xaadim Kan, ku mel ni sëñ Maas ak ñoom ñooñu ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan trop, ndax daanaka bu ngeen ma dul gis ci terrain bi lu bari, ndax li may ne ci wetu sëñ bi, maanaam ginnaaw Yàlla jàmbaar yooyu topp ci sama ginnaaw bokk na ci li ma gën a jàpp na liggéey bi. Fu ci seen loxo jotiwul nag, su boobaa damay tàbbi ci géew bi jàppale leen ci bu baax a baax. Sëñ Fall Fass tamit danañ ko sant bu baax, ndax ñoom lañ fekk si ñoom waa Taïf, mais jàpp na nanu nag wax dëgg Yàlla maanaam dal bi ak yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp daal ñu leen di sant baax, di leen gërëm, di leen xamal daal ren moom jël nañ ci ay matukaay yoo xam ne maanaam ni nu ko waaje, ni nga ko laaje woon rek, mooy jigéen ñi bëggunu kenn ku sol lu yaraax wala nga sol lu xat. Yiw gi sëñ bi soxla ci ñoom lañ ko tàmbalee. Bu dee ne góor ñi tamit maanaam moom amuñu ci ndax sëñ bi moo woote. Dina am ci bunt yoo xam ne maanaam ay bàyyi xarim boo solee dëgg maanaam fa ngay duggee, waaye nag baas bi tëjaluñ ko kenn. Maanaam ku ñëw te nga xam ne maanaam jaamu Yàlla ak liggéey moo la fi indi, soo dikkee dana la orienté teg la foo xam ne da nga fa mën a nekk ca doo am benn jafe-jafe. Bu heure lekk jotee da nga lekk, bu heure naan jotee da nga naan, nga continuer sam njàng. Ndax bis boobu sëñ bi dana ko jàppandal, amul kenn kuy xartaloo ci sëñ bi wala ku ñuy sonal ci wetu sëñ bi. Maanaam benn ndigal rek lan am mooy dem ca baas ba jàng ba 24 heures yi mat. Loolu moo nu gën a dimbali daal.
Jërëjëf sëñ Sam, mu mel ni waajtaay wi am na solo lool. Te it ku ñëw fii dina xam ne ni ngeen ko waajee woon ni affaire bi yokku na bu baax a baax. Ndaxte defe naa ni sécurité ni mu mel nii ren ñun ñu ngi koy door a gis. Muy avancement bu am solo. Waaye nag suñu ñaareelu laaj mooy ban heure ngeen tàmbali liggéey bi ak ñan lu ba xam bu dee am na lim boo xam ne moom ngeen wàcce ci terrain bi ndax mën nañ koo xam waaw.
Waa xam nga heure bi ñu tàmbali liggéey moom démb ca ngoon la, ndax siyaar général bi ñuy defal sëñ Moussa Mohamed xam nga démb la woon ci tàkkusaan. Waa démb la gars yi daje indi garde-fou yi sécuriser fi sëñ bi nekk ak mbooloo mi. Kon liggéey bi moom mën na wax ne démb ca ngoon la tàmbali ba fi ne nag dëkkul. Mën naa wax sax jiitu na démb ca ngoon. Maam keroog bi basket yi ñëwee fii rek lan ma téléphoné, ma yebal fii, ma wax sëñ Fall Fall ñu yebal fii ñu doon fanaan di garder kay baas bi ak matériel bi, ndax xam nga matériel bi dañ ko jëndee lu seer. Moo tax sécurité moom liggéeyam daanaka dafa laal ci lépp. Keroog bi nga xam ne basket yi fanaan si nañ fii rek, biñ jógee bëkki barga rek dañoo def directement fii. Booba leen commencé tànn ay éléments yoo xam ne dañ leen di wéttali ñoom basket yi, di leen gardeel maanaam seeni matériel. Ba démb tamit nag la mbooloo mi ñëpp ñëwandoo teel a ñëw nag, maanaam ñu sécuriser fi sëñ bi doon siyaaree. Bañ ci jógee ñu jël garde-fou yi toxalaat ko ca baas ba fi de sécurité yi maanaam monté nan. Lim bi nag xam nga sëñ Mbàkke général ak sëñ Xaadim Kan Donga laa sarse loolu. Jombul ne su noppee ci liste boobu danañ ma jox lim bi monté ci suba gi ak bi yendu ak bi nga xam ne mooy war a fanaan daal waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Sam, mu mel ni liggéey bi am na solo lool. Waaye nag ndax amoo leen ay lu mel ne lu ngeen soxla wala ay jafe-jafe yoo xam ne di ngeen ko am ci ay lu mel ne ay rëq-rëq waaw.
Waaw, loolu moom du ñàkk sax ci liggéey boo gis bu nekk, waaye sëñ bi moom bu la xasee jaral daanaka jafe-jafe boo mënatee am rek dootu feeñ. Ndax wax naa la léegi ne la waa sécurité dama leen wax bu leen jàmbat, ndax sëñ Moussa Mohamed daf ñuy tere jàmbat. Kon dama leen wax ne bu leen jàmbat, man maa ngi ci seen kanam te sëñ bi bàyyiwuma, mi ngi may dimbali ci yenn soxla yi ma di ko mën a faj. Ma ne leen lépp loo xam ne ni commission bu mag bi validé woon ko dinaa leen ko jox, te ñoom loolu ñu ngi koy gis. Waaw, gis naa ne moom wax dëgg Yàlla ñàkkul ne am na jafe, ndax budget bi ñu leen waxoon pour ñu financer na ko, maanaam mën naa wax ne xaaj bi rek lan nu financé, mais loolu toléré naa ko ba wax dëgg Yàlla dara manqué wul daal. Jël nañ lan nu jox ca terewul tamit jël nañ suñu wërsëgu bopp. Waaye ñoom sécurité it nag wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lan, ndax même am na ñoo xam ne laxasaay yi man maa leen ko wutal, waaye nag lu ëpp ci ñoom ñoo ko jëndal seen bopp. Lu ëpp ci ñoom nag laa la wax ay jàmbaar lan, maam ñu ci bari su may jaayante man di def ci liggéey bi, ñoom tamit dañuy jaayante maam di def ci liggéey bi. Xam nga nag ay nit buñ seqee dara ñëpp bokk ci yéene day oyof, mooy ab yan daal bu ñëpp jàppee maam leen yan day oyof. Jafe-jafe yi moo wax Yàlla taxut mu bari lool, waaye nag ñu ngi koy mën a muñ daal di ko mën a toloore waaw.
Jërëjëf sëñ Sam, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, jërëjëf, wasalaam.
ليلة مولد النبي ليلة محو الريبي ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.